Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Spécial waajal màggal Mbàkke Kajoor édition Di bis bi ñu fàttaliku Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul.
2022.
Mbàkke Kajoor TV di ci ànd ak yéen. Tey ñu leen di xam ne ak Serigne Abdou Karim Mbàkke Ibnu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul, dañ ci ànd ak Serigne Xaadim Thiaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa télé Mbacke Kadior TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom jëmale télé bi kanam ba fi ñuy dégg télé yëpp ci àdduna ñu dégg leen fa. Ñu ngi bég bu baax ci initiative bi ngeen jël ci bisub ren bi di bisub Mbàkke Kajoor gi, tànn doomi Sëñ Baara yi di leen tuddee bis yi, di waxtaane seeni mbaax ak seeni jëf yu rafet ci àdduna, muy lu baax. Ñu ngi ciy bég bu baax di ko rafetlu. Tey nag ngeen jël jëmm joo xam ne jenn kenn la ci doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi, di Cheikh Abdoul Karim ñu Cheikh Mouhamadou Lamine, bëgg ko waxtaane ci télé bi. Cheikh Abdoul Karim nag, li ma ci mën a wax bari na bariwut, ndax xëy na bi mu làqoo yàgg na, ndax boobu waxuma dara, waaye suñu wéyjur rek boobu ay tuutànk lañ, ay ndaw lañ. Waaye nag dinañ nangoo ci mag ñi ñu di ñu wax, ñuy xam lu ñu mën a nettaliwaat. Sëñ Abdou Karim mooy doy na sëkk ñu ne mooy doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikhul Khadim. Kon sëtub Sëriñ Tuubaa la xàqan, bokk ci askan wi ñëpp xam, muy askanu Maam Maaram moom Balla Aïssa ak askanu Mbusoobe Soxna Jaara. Léegi mu bokk foofu, bokk gu wér, doonoon ñetteelu doomu Sëñ Baara, nga xam ne njabootu Sëñ Baara, sëñ Abdou Aziz Baara ak sëñ Moodu Baara may taaw ba rek ñoo ko ci mag, mu toppoon ci ñoom. Bu dee ci wàllu wayjuram wu jigéen, mu ngi tudd Soxna Zeynabu Aydara, di doomu Chérif Moulay Nasir Aydara. Chérif Moulay Nasir Aydara di Chérif bu jóge woon Maroc, daan ñëw Sénégal, daan yëngu ci wàllu xam-xam ak wàllu commerce, doon sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci wàllu wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Bi mu ñëwee Sénégal it Alaaji Malick la dalaloon, mujj na Alaaji Malick ko booleeg sëriñ bi, sëriñ bi boolewaat ko sëñ Mbàkke Buso. Waaw, kon sëñ Abdou Karim mën nañ ne ci shurafa yi la bokk, shérif la, jaare ko ci Ahmed Tidiane Chérif. Bi ci des mooy wayjur mu jigéen Soxna Zeynabu Aydara, jarbaatu Sëriñ Tuubaa la, ndax ku ñuy wax Soxna Kumba Tay Aïchatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci Kumba Tayba Mbàkke, mooy waajuram. Soxna Kumba Tayba Mbàkke moom mi ngi bokk ak waajuru góor gu jigéen ñi may bëgg a lim, muy Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke, di maami sëñ Siidi Ndar ak sëñ Amar Fall nekkoon Ndar, ak sëñ Balla Coro mi nekkoon Jurbel Njaareem, ak Soxna Xari Mbàkke. Soxna Xari Mbàkke mooy waajuru moom lañ joxoon sëñ Mbàkke Buso, mu am ci ñoo ñi may bëgg a lim, muy sëriñ Modou Buso, sëriñ Asan Buso bu Gede ma des Màkka, ak Soxna Faati Buso mi yaayu Soxna Mbenn Baara mu sëñ Fàllu, ak sëñ Modou Buso mi waajuru ñoom sëñ Maamun Buso imaam Tuubaa. Léegi kon muy mbokkum ñëpp. Waaw, ba noppi soxna Kumba Tayba moom bokk ak sëriñ bi benn waajur, muy sëñ Mor Anta Sali meññ ko, moom ba tey mu bokkaat foofu ci maam Balla sa maam Maaram, foofu la bokk, muy judd bu rafet. Boo toppee ca waajur wu jigéen wër Soxna Seynabu Aydara, Soxna Kumba Tayba Coromaaro so, Coromaaro su ku ne xam nga ko, ma nga sëtoo ca, ma nga sëtoo ci Waalo, ci barak Waalo, muy barak Kulimbaba. Léegi sëñ Abdou Karim mi ngi gane jamono 1916 ci Mbàkke Kajoor. 1916 la gane jamono ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ Touba moo jox sëñ Baara turam, jox ko ko ne ko tuddee ko Abdul Karim, tuddee ko Abdul Karim, nga xam ne sëñ bi dana ko tuddee ko sama bopp, tuddee ma ko man Sëriñ Touba naa la jox tur wi ñuy wax Abdul Karim, ci sama tur yi la bokk, mu tuddee ko ko. Mu nekk fa doonoon ku kéemaane. Bi mu gënee jamono bari ay kéemaan yu feeñ ci moom, ndax doomi sëñ Baara rek doy na, ak sërif gi mu rax nga xam ne da koo nàmp.
Yéeme lool ci ndawam, waaw, yéeme lool ci ndawam. Ci noonu ci la ko, ci bi mu mate jàng, ci la ko Sëriñ Baara dalal jàng ci loxo boppam, moo ko dalal jàng, dalal ko baax ca Siin, ca Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi la ko jox sëñ Mur Jaara Géey mu ne Mbàkke Njokk. Bu mu fa jógee ci la ko yóbbu kër sëñ Mor Abdou Sëy, ca kër Mor Abdou ca ginnaaw Njaañ. Fa la jàng alxuraan ba mokkal ko, bu bind fa kaamilam, ba jàng fa xam-xam lu bari ci xam-xam, mujj ne mu gëstuwaat ci borom xam-xam yu bari ci réew mi. Bari na fu mu jaar. Léegi moom Cheikh Abdou Karim, bi mu fa jógee daana tukki ci réew yi. Waaw, ci réew yi muy diggante Mali ak Côte d'Ivoire ak réew yi mel ne réew Afrique yooyu daana ko tukki. Waaw, bi mu tukki yooyu, bi mu ci jógee nag, ci la ñëw samp kër Mbàkke Njokk. Nga xam ne Mbàkke Njokk dëkku sëñ Baara boobu moom moo ko doon woon, nga xam ne fa la sañcoon, defoon fa ay tool di bay, di yor daaraam, di def li sëriñ baaxoo di def, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Waaw, di liggéeyal sëriñ Tuubaa, moo sëñ liggéeyal sëñ Baara. Sëñ Abdou Karim ku nangu kilifteef la woon, ku juboon ak juboon ay magab la woon, nangu leen, dégg leen, doonoon taalibe. Njëkk ci sëñ Moodu Baara Xafiis ba ci sëñ Abdou Aziz Baara mii moo doonoon jëwriñu sëñ Abdou Aziz Baara. Léppi sëñ Abdou Aziz Baara moo ko daan taxaw, ba am na ngërëmam ci lu wér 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 wér. Dafa bëggoon sëñ Abdou Aziz Baara, yebalewu ko woon ak dara dara dara. Sëñ Abdou Aziz Baara it fonk ko lool, ndax fi mu ko teg ak liñ bokk ak seeni mbir ni mu dégg woon. Sëñ Abdou Karim doonoon jëmm joo xam ne it ku bari baatin la woon, ku defi kéemaan la, def na ay xarbaax, waaye loolu duma ci xóot ndax damay yemal yam rek ci jikko yi. Maanaam ku lewet la woon, ku woyof la woon, ku tabe la woon, ku jaboote la woon, ku bëggoon taalibi Sëñ Tuubaa la woon, ku bëggoon mbokk la woon, ku mënoon a uuf njaboot la woon, ku jaboote ñëpp la woon. Waaw, si moom Cheikh Abdou Karim bari na yu mu ci mën a wax yu bari bari, waaye temps bi ak ni mu demee nii, ndax waxtaan wi ni mu ñu bett, duñ ci mën a xóotal bu baax a baax. Waaye daal xam naa ne moom am na lu ma mën a nettali ci ay kiimaan lu gàtt rek, ñaari yëf yoo xam ne xew na ci njaarim, ndax tawatoon na tawat ju metti joo xam ne indi woon nañ ko ci maamam kër sëñ Balla Coro. Xam nga Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na li tax mu bàyyi woon bind saafara ak leneen lu dul bind xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da daan def fu mu yëkkati xalimaam rek yonent bi ree. Mujj na mu far yam ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wax nañ ne Cheikh Abdou Karim demoon na ba faatu ci njaarim, sëñ Balla Coro ñëw indil ko sëñ Tuubaa, wax ko ko keroog sëñ Tuubaa bind na saafara, jàmbal ko ci loxo boppam, jox ko mu naan ko, ci la dekkee. Te boobu 8 at la am. Wax nañ ne sëñ bi nee na lii de mos naa ko defal Ibra Faal ba may liggéeyal ba faatu ci àll bi. Foofu aw na fekk sëñ Abdou Karim. Kon ginnaaw gi mën nañ ne sëñ Abdou Karim Baara képp moo am mbindum sëñ Tuubaa saafara jëfandikoo ko. Kon loolu jagle la, jagle la. Waaw, ku bari baatin la woon. Waaw, sëñ Abdou Karim ceebo lañ ko daan wooyee. Dëkk yi ci njàmbur bari na ci dëkk yoo xam ne bu mësaana laaji jiwu rek dañuy xam ne day taw. Fu mu laaji jiwu ba dem rek day taw. Mas nañ maa nettali ci cuuruur, magi cuuruur yi, am na ñu ma ci mas a nettali ne mas naa yàgg Ndakaaru lool. Ñu def ay ñu nekk ci seeni tool rek, xaw xam naa xelu matadik doomu aadama jàpp leen ba ñu fàtte ruuj ay toolam. Bi mu ñëwee Ndakaaru la ne leen ruuj, da ngeen ruuj ba noppi, ñu naa mu ne leen kon wàcce leen ndox mi. Ñu ne ko a Mbàkke ñoo ngi tuub. Ci lañ dem ruujal ko ay toolam yooyu ca Mbàkke Njokk, muy toolu gor yi. Bañ ko ruujee ba mu yegg keroog, wax nañ ne maafe ndawal, maafe ay xar la rey defal leen ko maafe, wax nañ ne maafe ndawal la leen toggal. Waaye bi ñu añee waxtu 5 heures 6 heures dala leen ku bañ a tawte, ku bañ a tawte na nga waaxu dëgg tànk yu dëgër. Waaye nee na ñi doon nekkoon ci yoon wi nga xam ne dañ doon yeexantaloog di dox yeneen yi teg demee, dañoo tawte ba tooy. Yu demee noonu daana ko def yu kéemaane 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 kéemaane, nga xam ne xar baax yi sëñ Baara yi da cee yen woon ba doyal sëkk sëkk sëkk. Kéemaane la woon, ku yéeme la woon. Wax nañ ni daawut lakk, daawut lakk ci safara. Waaw, dereti sërif jooju mu yoroon dafa wéroon ci moom. Nee nañ daawut lakk, daana jël ay loxoom di ko def ci sawara te daawut lakk. Yu demee noonu, maanaam ku kéemaane la sëñ Abdou Karim. Jëmm la woon joo xam ne xar baax ya ak may ya ak baatin ba moo ne ci moom, mu donn bàyyam Cheikh Mouhamadou Lamine ba munta yàgg ci kaw suuf. Ñu baax ñoo demee noonu, yoon yor yenn yu diis yooyu du ñu yàgg ci kaw suuf. Boo xoolee ñii ñu ko tuddee ci guy mbind, dañoo yenu ci mbiram ba mu fees del. Mboolem kuñ ko tudde rek am na loo yor, loo yenut, loo xam ne ci jagle boppam la. Moom Cheikh Abdou Karim mi ngi wàcc liggéey nag Ndakaaru 1970, ñi ne 1971, waaye 1970 ji moo gën a wér ndax.
Gis naa ci guy mbind ñu ne seeni doom ci année boobu lañ gane jamono 1970, te moo dëppoog nelaw Cheikh Abdul Karim. Bi mu nelawee, ñi ngi ko jëlee Ndakaaru la nelawee, Padoa, ñu jëlee ko indi ko Touba. Biñ ko indee Touba, sëñ Abdou Khadir Mbacke moo ko jullee, ñu denc ko ci wetu baayam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bis biñ koy denc it, wax nañ ne ndox mu bari wàcc na ca rob ba. Biñ doon gas bàmmeel bi sax, ndox mi da doon kii ci bàmmeel bi. Sëñ Abdou Khadir ko jullee, sëñ Abou Madiana seede na ko seede yu rëy keroog, sëñ Abdou Aziz Bara seede na ko seede yu rëy keroog. Waaw, maanaam wax na ne sëñ Abou Madiana wax na ci rob ba naan ñun ñi bokkal sëñ Baara yëpp mooy sunub sang, waaye mosuñu ko woon ab taalibe rek lañ, ab taalibe rek la mës a doxal ci ñun ñëpp. Xàmmewul ku ko mag ak ku mag, ñëpp da leen a jàppe woon sëñ Baara. Kon sëñ Abdou Karim ab taalibe la, ab murit saadix la, ab taalibe la, ab murit saadix la, ku murite la woon, ku fonk Sëriñ Tubaa la woon, yamale wuloon ak sëñ Tubaa dara dara, ab taalibe bu wér la woon. Waaw, ci lañ ko de jébbal boroomam. Li xew xew booba nag, Yàlla def na njabootam gi ñëpp ay ndaw lañ. Sëñ Cheikh Bara Karim mi nga xam ne mooy taawam bu góor ci góor ñi, am na sax ay mag yu jigéen, waaye booba 12 at ci lay war a toll, 12 at du sori foofu. Booba mi ngi ci daara ji di jàng, moo ko njëkk a toggal xalifa. Booba 1970 ba léegi nii moo ne ci xalifa gi, jiite guy mbind, di ilimaane guy mbind. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, yàgg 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 jiite kër gi, ànd kook ay rakam sëñ Cheikh Marème ak sëñ Xaadim. Ci wàllu soxna yi, soxna maam Awa Mbacke, soxna Ndey Mbacke, ñoo ñëpp bi sëñ bi dem fi la leen baax. Soxna maam Awa, sëñ soxna Ndey Mbacke, soxna Mbeen, soxna Bintu, soxna maam Ami, soxna Faati Mbacke, soxna maam Bousso, soxna Jàmmi, ñoom ñëpp fii la leen sëñ Abdou Karim bàyyi, mu ñuy njabootam gi nekk fii. Ñenn ñi jiitu ji nañ, waaw, ñi fi nekk nag Yàlla na leen fi suñu borom yàggal lool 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 lool, ñu dese barke bi, téye ko ba ca kanam, ñu topp seen ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.